Khalifa rappeur, Khalifa, loxo bi ni nga def noonu, geste boobu lan la?
Waaw, bii mooy baatin bu wóor bi rek, mooy loolu, xam nga. Noonu la demee, waaw.
Di léemu di muslu, koy muslu, ñun ngay muslu.
Non, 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 du loolu, du loolu. Bismillah, ñëwal si waxtaan bi, lii du muslu de.
Nii la.
Waaw, non, ouest bi da nga naan nii ouest bi.
Ah, nii laa def.
Lii mooy ouest. Boo defee nii mooy W, boo defee nii mooy M, xam nga. Boo defee nii mooy B, yaa ko gis. Xam nga lii BM la lay jox, lii BW quoi. Waaw, mooy baatin bu wóor bi rek, bàyyi moo wóor, mooy loolu. Waaw, mooy West Coast rek, parce que xam nga Sénégal mooy extrémité Afrique de l'Ouest. Waaw, Afrique sowu jant. Sénégal dafa yéeme te dëkku baatin bu kawe la, bu yéeme. Waaw, ci wàllu xaqiqa, xam nga, ak maanaam maarifa, mooy loolu quoi. Te ñun Yàlla dafa def maanaam dañuy dund spiritualité quoi, ak baatin, xam nga.
Taalibe Baay.
Noonu la demee, waaw, taalibe Baay sa maam ren sa.
Dama foogoon Barthélémy ngay muslu quoi, Barthélémy Dias.
Non, mooy loolu, waaw, seytaane yi moom ñëpp dañuy muslu si ñoom moom. Waaw, parce que seytaane yi moom saa waay bëri nañ quoi. Surtout waa damm sa kàddu sàmm sa poos xaw ma. Ak ay xaw ma ay takku wàlloo xaw ma, ah. Ak ay xaw ma lan ak njëriñ. Les ennemis du Sénégal. Ñu yàgg bañ askanu Sénégal, yàgg noot askanu Sénégal. Système bu bon bi nga xam ni moo yàgg toroxal sénégalais yi. Waaw, ba créer fi maanaam pauvreté bu amul fenn. Ba Sénégal nekk 52e pays le plus pauvre au monde. Te ñu am pétrole, am zircon, am or.
Yow bëgg nga leen de, Sénégal nekk 25e wala 23e, wàcc na.
Non, pays le plus pauvre au monde laa la wax de, 52e la jël Sénégal, waaw. Niveau mondial, ça va. Te Sénégal am na zircon, am or, lépp am nañ ko, ñun ñàkkuñu dara. C'est-à-dire sénégalais da nga fi waroon juddu nekk bébé, ñu déclaré la, état di la fay chaque mois gàtt gàtt 2 millions, yow sénégalais. Yàlla may nañu saawaay ressource boobu.
Mais ñooñu ngay wax ñoo bëgg a jël assemblée bi, nee nañ defaraat réew mi, delloosiwaat réew mi, tegaat ko ci yoon, parce que doo gis ni yoratunu réew, amuñu président, premier ministre du ñu am, defantekat la, ñoom loolu lañ jàpp.
Non, ñoom li ñu wax, Yàlla weer na leen si li ñu bëgg a def. Nee nañ bu ñu jëlee assemblée dañuy bloqué dëkk bi, ñoom ñoo ko wax.
Avion du naaw, oto.
Waaw, ñoom ñoo ko wax.
Mais kan moo Ñëpp.
Xam nga saa bii nii. Waaw, mais mooy, c'est-à-dire boo gisee ñoom maanaam, ñoom ñëpp c'est la même politique de base. Parce que bañ nañ ko ba Ndakaaru, Yàlla da leen weer, ñoom ñëpp dañu dankaloo ànd ñëw ne dañuy ànd ak laay Juda. Xam nga voilà.
Kan mooy Juda?
Ah, Juda xam ngeen ko lekk, mooy waaju réew bi lekk. Ku ma wax Njaay, ku ma wax Saa Njoogu, ku ma wax Sonko, ku ma wax Fall, di ñaan ay ñaan yu bon, di saaga ay ndey. Dafa respecté wul sax suñu ay yaay booy.
Da nga ko ragal.
Ah, loolu dafa ñaaw. Barthélemy Toye Dias, Baltazar. Li Yàlla di def, rakkam bi mbokkal ndeyax baay seen caat, Baltazar la tudd, te mu ngi États-Unis. Hasard amul. Waaw, ku bon a ngi noonu, ni du seetaane ku bon, te yàgg naa la preuve. Yàgg naa toog seen plateau ay 2021, du dëgg. Saa waay 2022 di alerté, wax naa bay bëgg a dee. Alerté naa si moom bay bëgg a dee pour gars yi yeewu, malheureusement.
Da nga doon ànd ak Bart. 2021 dalal na la fi, mais yow mosoo ànd ak Bart ak doxalinam, xëy rek bàyyi ko. Bi nga ko fi njëkk wax sax, man ñun dañ ko doon défendre.
Non, jamais, musuma toog fii défendre.
Non, ñun laa ñun.
Waaw, yéen a ko doon défendre.
Ñoo ko doon défendre.
Te même Bamba Fall sax bi ma doon alerté si moom tamit da ngeen ko doon défendre.
Waaw.
Voilà, dëgg nax mooy mujj quoi. Ñun duñu waxantu.
Kon li am nii yëpp bettu la.
Bertuma si dara, parce que koo ànd ak 4 ans, koo ànd ak moom 4 ans, waaye xam nga ko, xam nga jikkoom, xam nga gëm-gëmam, xam nga yéeneem, xam nga lu mu bëgg ak lu muy bañ, du dëgg. 4 ans koo xamante ni nii saa waay presque 4 ans yi, xëy na samedi ak dimanche ngeen dul gisante, yu si ëpp si semaine bi gaan chaque jour da ngeen di gisante, xamante ngeen. Wala ñu xam ni kii du nit ku baax, koo xam ni boo génnee sa kër sax laa lay wax nii, da ngay saaga sa ay waajur. Barki Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man du ma tuuma, du ma sos te du ma waxantu. Koo xam ni sa ay waajur da ngay génn si kër gi di saaga, di saaga. Waaw, di ba sa ay waajur ragal la ne tekk.
Day déconné quoi.
Waaye dégg lu ma la wax, day tàqali ko sa sago kañ saa waay, xam nga lu ma la réew arrogant, réew ande bu amul fenn, buggul kenn.
Teewul
kooku yow da ngay xam ni danger la, poson la.
Teewul yaa ngi doon ànd ak Bart.
Non, xam nga man, Yàlla dafa def.
Ah, yow lan nga ko
doon liggéey ak moom si wàllu protocole sécurité rapproché, comprendre na? Mais man dem naa ak moom ba benn jamono bi ma xamee ni kii du nit ku baax. Xam nga nit moom tey si tey di nga ko sax jéppi bërgël ko quoi, comprendre na? Waaw, man tey see moom moo tax ñun benn jamono suñu wax sax bëriwul quoi. Xëy na bu bëree ba bëri nuyoo la, après jeex na, ñu wàcc si terrain bi, mooy loolu. Te liggéey jaamu Yàlla la. Man sama job moom fa indi woon, comprendre na? Ak surtout xëy na maanaam Wàllu politique bi nga xamante ni tamit daan nañ ko si jàppale, parce que jamono boobu ñu ngi xeex banditisme d'état bi fi amoon, nguuru Macky Sall.
Lan ngeen jote woon yow Barth yow?
Waaw, mooy li ma la wax rek, réewande yi muy def yàgg na ko def, di génn di saaga nit yi xama. Waaw, loolu moom Yàlla def na même garde corps am yeex ñëpp ya ku si nekk yàgg na génn di la saaga. Waaw, si ay détails yu ñàkk fayda yooyu daf ma daan naqari ba si kanamu Yàlla, mais heureusement musuma ko def man. Te moom xam na bu baax ñi mu koy def ak ñi mu ko dul def, comprendre?
Mais li ñuy wax
Mais Yàlla def na benn jamono dafa commencé woon def ay réewande, ma xam ni kii maax moom bu ñu continuer du neex quoi, comprendre? Waaw, moo tax ma teel a xam sama bopp.
Mais yàgg ma
Te bi ma demee ba arrêté ba bàyyi, premier jour bi may bàyyi, vendredi bi, def naa vidéo ci saa si alerté ba pare wax ak askan bi ne bu ma kenn laajati Barthélémy Dias. Voilà, bi may wax nag saaga nañ ma, dégg naa si lu ne. Anamu tey, dëgg mooy mujj.
Mais
Newoon naa leen li mu toppee Sonko yëpp intérêt la, buggul Sonko.
Fi nga ko waxee woon.
Te dama si teg bët parce que 2021 événement yi, si début bi man dama daan wàcc si terrain bi di xeex, di yor sama moto. Boo demee sama page Facebook, booy remonter samay direct 2021, di ngeen gis vidéo yi. Ñun dañ daan génn saawaay, ñun ñoo taxoon ñuy tere moto yi. Yaa ngi dégg, dañ daan wër saawaay koñoo koñ, koñ bu ñu dem bare ko, booy koñ yi génn, ñu jóge koñ yooyu dem yeneen koñ. Moom loolu bi mu ko xamee si début événement yi, ah, dafa doon wax gars yi yëpp, parce que moom yu si bëri daan yóbbante si gars yi quoi, ne leen Khalifa lii ak lii ak lii, xam lu ma la. Mais jamono yooyu noonu da doon wax di insister pour may ñëw foofu noonu si kër gi di toog, bàyyi xeex bi si mbedd yi. Yaa ngi dégg, bu mu demee ba xam ni ndax askan bi yëpp génn nañ ba affaire yi am ampleur, si la commencé dem mu boo Sonko. Yaa ngi dégg, moom bi muy dem di mu boo Sonko sama kanam la, dama si teg bët.
Mais yow.
Ma xam ni kii bëggul Sonko, kii à la base dafa bëggoon ñu sacrifier Sonko. Comme ni comme ni ñu defoon Khalifa Sall.
Léegi balaa Dafa am benn question bu mu la bëgg a kii. Yow da nga fréquente Barthélemy, def ngeen 4 ans, nee nga samedi ak dimanche ngeen daawul gisee, nga bokkoon ci sécurité am ak protocole am. Ñi naan Barthélemy day recruter ay bandi ak ay nervi di leen defloo ay sale boulot ba ci li xew Ndar nii, est-ce que yow mën nga nu firndeel ni loolu lu daan am la?
Loolu dëgg la, loolu dëgg la. Man mun naa leen limal ay meeting yu bëri yoo xamante ne nii Benno Bokk Yaakaar à l'époque, ah, da ko doon maanaam programme pour def ko. Yaa ngi dégg, mu génnee xaalis bu weex tàll, jël ay éléments, jënd lépp ndax ay gànnaay, pompe à gaz ak lépp, yéen a ma gën a xam. Comprendre pour gars yi dem tas meeting yi. Mun naa la limal ay meeting yu bëri. Voilà, jamonoy Macky Sall ak ay meeting sax yoo xam ni gars yi dem nañ ba def ko ba yooyu dañuy programmer sax yu gën a doy waar. Yàlla def si ndox bu sedd, meeting yooyu bañ a am. Yaa ngi dégg, parce que ñooñ dañuy am information yi muy def nii. Affaire banditisme yi yàgg na ko def, yàgg na ci. Ah, te bëggul kenn, nit ku bon la, nit ku soxor la. Te ni ngeen ko gisee noonu, tàppet la, ragal la. Ñun yàgg nañ dem sur le terrain, fu dara fu mu tàngee moom mooy ñëkk daw. Voilà, moom mooy ñëkk daw. Loolu moom gaan mun naa la si limal tamit yu bëri. 2021 dem nañ fi Colobane, ñuy avancé, am na vidéo sax bi ñuy avancé di affronter policier, benn lacrymogène moo tàq. Seetaan leen vidéo bu baax, moom moo ñëkk daw, garde corps yi topp ko. Man boobu noonu ku seetaan vidéo bi na ma gis saa waay xoola lu mu gàtt gàtt bagge naa kaba avancé gars yi ba xaw a jege leen, tëmbal kaba doo koy dëpp. Bi may dëpp fekk gars yi taal nañ oto yi, man may dugg noonu si oto bi sax fekk na oto bi mooy loolu, sama benn tànk bi mooy loolu, fekk na oto bi départ balaa muy dugg. Xam lu ma la wax? Voilà, Yàlla rëbb na ku yee fitna yi muy def nii yëpp ndax gaan état bi am na si gandi part de responsabilité. Dëgg moo neex Yàlla. Waaw, parce que moom sax daa warul woon sax nekk candidat, warul woon nekk candidat. Mais yoon saa waay li mu wax leer na, condamné nañ ko fii si affaire Ndiaga Diouf yi, warul woon nekk candidat. Mais gars yi seen affaire de politique yooyu rek bëgg nañ ko humilier, bëgg nañ ko wan ni tekkeetul dara si politique Sénégal. Loolu askan bi tamit xaw na si ànd. Mais victime yi saa waay, civil non armé, nga jël ay samba booy jox leen ay jaasi, ay grenade, ay pompe à gaz, fay leen xaalis bu bëri. Gars yi journée xaalis bu wax tal la leen di fay. Yaa ngi dégg, plus de 300 éléments la jël. Information yooyu yëpp ñun xam nañ ko bu yàgg, état xam na ko. Yooyu yëpp xam nañ ko avant campagne yi.
Sonko wax na ko démb.
Noonu la demee, gars yi xam nañ yooyu bu yàgg. Waaw, moo tax may la am nañ si part de responsabilité, parce que citoyen civil yi ñuy gaañ noonu, du gis ngeen booy bi ñu gaañ noonu démb saa waay, ah.
Loxo bi, waaw.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla may wér. Loolu saa waay démb askan bi kenn nelawul bàyyi, loolu ñëpp la metti, ñëpp la traumatisé gaañ, ah. Wala si ñoo xam ne ay civil non armé, yow gaañ ku wax Sonko, Sonko quoi, benn sant Sonko, ah, ki nga xam ne yow fi nga nekk noonu ville de Dakar sàcc fa ay milliards sax, moom moo la fa teg. Ginnaaw Yàlla saa waay xoola moom moo la fa yëkkati teg la fa.
Quand même.
Ok Khalifa, ma Ma jox sa waaw.
Kii du nit gaan ah. Waaw, moo tax nag tey si tey autorités yi gaa ma la sum waay nañ jël seen ay responsabilité quoi, ak dafa sew. Xam nga, waaw, ministre de la justice ak ministre de l'intérieur, lii ay faiblesse la. Waaw, c'est très faible quoi, c'est minable, xam nga. Waaw, vraiment lii moom gaan war nañ si jóg quoi, parce que lii dañ saaga askan bi, saaga sécurité nationale.
Waaw.
Waaw, ok.
Khalifa, mais Khalifa, yow en tant que artiste boo xamante ni bi rappeur nga, nga nekk sympathisant ànd ak ci li nga xamante ni bi mooy coalition Sonko, n'est-ce pas? Yow en tant que création artistique, lan nga defal coalition bi? Ndax génneel nga leen benn son?
Waaw, man tey si tey, daaw si jamono yi muy metti. Waaw, maa ngi ñëw. Même ren sax yàggul, récemment def naa fi benn son boo xamante ni nii, xam nga, mun nañ ne son boobu noonu day gën a teggi tuuma bu ñu sosaloon Sonko. Xam nga lu ma la wax, gën a wan ni maanaam Sonko ku set la, ku jub la. Saan boobu noonu, Sonko si foo soso sàccoo, def naa ko bu yàggul, xam nga. Te daaw si jamono yi muy metti, ñëpp découragé. Man si laa ñëkk def sound suñu président mooy Ousmane Sonko. Ku dem si YouTube bi na ko seetaan. Te jamono boobu li ma doon wax saa waay, xoolal, dama si dëggu, am si yaqin, damal nga déglu sound bi, yaa ngi dégg. Ana mu tey dëgg mooy mujj.
Mais man dama
Voilà, man bi may woy Sonko kenn woyu ko de.
Waaw, d'accord, mais
Man bi may woy Sonko, gars yi ñu indi nii yëpp laa lay wax nii. Récemment nañ ko woy de, bi Sonko génnee kaso.
Waaw.
Ak bi ñu naan Jomaay président. Man jamono yi muy metti, ñëpp découragé. Sama kanam booy di jël gaal yi. Ah, man si laa si teg bakkan.
Mais Khalifa, yow it toll nga benn période.
Voilà.
Tolloon nga benn période tamit da ngaa reculer.
Reculer boobu xam nga fan la woon?
May ma yeggale, Khalifa.
Média la woon, waaw, média, waaw.
Lu tax nga toll benn période, woo naa la fi ne la Khalifa dañ la bëgg a invité, nga ne ma non, bàyyil ma teg glace ci jamono ji. Léegi lan moo sababoon moment boobu nga daa dee doxalee noonu? Stratégie la wala lan?
Waaw, xam nga Yàlla def na jamono yi ma fiy mujj. Si yéen nii bi ma fiy mujj.
Waaw.
Si laa fi jóge, association malfaiteur banditisme d'état bi fi amoon. Teg seen mafia. Dama leen di sax lim: Wally Seck, Doro Gueye, ay Dior Diagne, Amadou Sall, Marème Faye Sall, yaa ngi dégg. Jaay ma doole, porté ma plainte. Sama sursis bi mu jeexee sax yàggul, fekk na Jomaay falu ba pare, yaa ngi dégg. Jamono yi ma porté plainte noonu nag, ma tëdd kaso un mois, nekk si un an 11 mois sursis, yaa ngi dégg. Ba pare gars di jot ay information, ay renseignement, comme ni ma koy amee que ni gars yi booy Amadou Sall sax dem na ba waxante ko wax gars yi, ay bandeem, ay nervem. Waaw, ne kii fi nga ko gis si tali bi, gars yi na nga ko mbëkk. Yaa ngi dégg, rek ma bëggoon faat si tali bi, ma am information yooyu noonu yëpp ak dëkk bi fu mu toll woon. Mais du ma ngaaxa, yaa ngi dégg. Tey si tey jamono boobu tamit li Yàlla di def, ma nekk maanaam si ay wàllu mariage, xam nga, waaw, ak tamit ay wàllu lune de miel, nekk sama njaboot, yaa ngi dégg. Voilà, kon yow jamono yi nga may invité mooy bi rappeur yi demoon palais noonu.
Waaw.
Ma si doon bind di déclarer, xam nga, di ñaawlu lool, di dénoncer.
Khalifa,
Jamono yooyu nga ma invité, te jamono yooyu dama jëloon recul si média bi, waaw.
Khalifa, yow kon bi situation bi tàggee, Khalifa yaa ngi ci lune de miel yow.
Non, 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 loolu benn jamono la.
Ci la.
Xam nga tey si tey, xam nga tey si tey.
Khalifa, yow kon ba baa boobu.
Xam nga tey si tey Non, xam nga loolu.
miel bi.
Man maa ngi marié daaw si diggante mai 2023 laa marié.
Waaw.
Fekk jamono boobu jàppaguñ sax Sonko.
Waaw.
Sonko maa ngi fàttaliku man bi may marié le 6. Moom le premier nañ gisante, le premier mai, yaa ngi dégg. Waaw, léegi tey si tey.
Waaw.
Boobu xam nga rek maa ngi dem këram, mooy loolu quoi, xam nga.
Waaw.
Waaw, mais maam tey si tey jamono yooyu mooy li ma la wax, jamono yooyu noonu. Presque ñun yi ñu daan alerté, di dénoncer, moo nekkoon di daw. Trahison Barthélémy Dias si la ñëw flagrant. Si la def conférence de presse ville de Dakar. Di trahir. Man jour boobu li ma jot si appel, te boobu maa yoon lune de miel jamono boobu noonu, xam nga lu ma la période boobu ñun li ñu doon xeex yëpp moo nekkoon di feeñ may an loolu ana.
Non, da ngaa nekkoon
Amatul saa sax di génn naan da ngay xeexaat.
Ah, da nga boobu da ngaa jiitu gars yi quoi.
Jiitu naa leen bu yàgg, noonu la demee. Ñun ay lanceur d'alerte nañ. Comprendre na même état faible bi gars yi di wax nii. Boo leen ma seetloo, ay 2 mois, 3 mois si ginnaaw yëpp maa ngi ko doon alerté. Maa ngi ko doon alerté bi ma fi mujj émission balance. Maa ngi dénoncé, di ñaawlu, di naqarlu li ñu jàppagul sàcc yi ba léegi ak ni yenn sàcc yi di rëcc di génn dëkk bi. Yaa ngi dégg, ñun ay lanceur d'alerte nañ. Askan bi fi mu toll nii, li mu lii nar a daw, ñun maam Yàlla maam daf ñuy maanaam xamal suñuy information nax.
Bi nga ko sëf benn renseignement, ñun fi ñuy xamee sax ñoom dina leen ump quoi, comprendre na? Ah, mais yiy daw yëpp saawaay yi nga xam ni xoola askan bi di nga ko xam, ñun dañ koy xam.
Mais Khalifa.
Barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Khalifa.
Ñu si war a alerter dinañ génn dénoncer wax. Voilà.
Mais Khalifa, yow dafa am mel ne dafa am ñoo xam da nga leen a nennu ñii ngay wax nii. Xam nga man damay jot say notification, am na ci ñoo xamante ni wàccoo leen. Tey nga jiiñ leen lii, suba nga jiiñ leen lële. Ñoom nag gannaaw mënuñu li ñu mën, est-ce que yaakaaroo ni yoon la ñu am ñu dem porter la plainte?
Non, bismillah, man moom saawaay képp ku bëgg porter plainte dina am porter plainte. La preuve, yàggul sax wuyu naa fi ñetti plainte cybercriminalité.
Yaa tooñ.
Waaw, yàggul. Ban tooñ? Man déggoo, man ay criminel rek laay dénoncer, ay malfaiteurs. Te man li ma wax leer na nañ.
Mais nag li nga leen di yàq ci say vidéo.
Mun naa ko sax waxaat si télé bi benn yoon, ñëpp dégg ma.
Ñu woowaat la rek.
Man jamonoy Macky Sall tëj nag moo fi kaso ñaari yoon yoo xam ni defuma dara. Yaa ngi dégg, du ma nekk sama réew nag xeex ba tey ñu naan souveraineté, ba tey ñu naan jub jubal jubanti. Ñun en tant que activiste, lanceur d'alerte, ñuy wasulu àq di dénoncer ay malfaiteurs. Nga xam ni ku ñu war a dénoncer dañu war a dem fouiller, xam ni yow malfaiteur nga, booy bi li mu wax dëgg la, ñu teg la si yoon. Defuñu ko, ñooñu dem di ma porter plainte, ñu may tëj. Loolu bu amatee, temps yëpp maa ngay wax si média bi, criminel yi may dénoncer, ku ma porter plainte ñu condamné ma, même bi ma condamné sax sursis, ñoom ñu bàyyi leen, kenn condamné wu leen. Damay jëli asile politique, réfugié politique, génn Sénégal, dem beneen réew.
Ñu jàll
Su ma demee gën a mën a xeex nax.
Ñu jàll ci beneen laaj.
Incha Allah rabbi, te du ma mus a bàyyi Sénégal, comprendre Man ñi may dénoncé yëpp ay malfaiteurs nañ.
Violence bi am Saint-Louis. Waaw, violence bi am Saint-Louis, xëy na yow am nga preuve yi. Léegi ñun violence bi am Saint-Louis, Sénégal yëpp teg nañ ci seen bët. Borom boutique bi nga xamante ni yoonam nekkul ci caravane, mu toog ci biir boutique am, ñu fekk fa gor ko jaas, yaa ngi wax image bi, dagg loxoom ko. Loolu noonu, loolu seen gars yi nekk foofu, lan lañ leen wax noonu la demee? Parce que man, pour man, kooku yoonam nekku si, dafa toog di liggéey.
Waaw.
Boutique am la yor.
Aussi, mais mooy li ma lay wax, gars yi moom Barthélémy Dias bu jëlee ay samba boy ba fay leen xaalis, jox leen ay gànnaay ak lépp, chaque jour laa lay wax nii, comme ration rek, gars yi dañ leen di jox ñuy màndi, dañuy tàqali ko seen sago. Bu ñu demee bay def yooyu, dañuy tàqali ko seen sago, comprendre na? Ay affaire de complexe la rek. Dañuy ñëw comme ça, ñu jël la yow nga nekk nervi, ñëw fekk fa sa yeneen morom, xam nga. Gars yi teg affaire yi nii, xam nga. Waaw, naan gars yi tey ku wax Sonko rek, genre yooyu noonu, xam nga lu ma la wax. Waaw, genre débriefing yooyu, xam nga. Waaw, maanaam da ngay ñoom ñëpp ay tàppet nañ nax ba xam nga loolu yëfu tàppet la. Yow nga yor jaasi gi civil citoyen sénégalais koo xam ne mun na nekk sax sa frère wala boog. nga téye ko di cor ay jaasi.
Dañ fi invité Le gars de Jëppal keroog, Ganel wala Gane, nu mu tudd, waa ji bokk ak Barthélemy koñ te ñu Waaw, bay naa, dañ ko fi invité.
Bay naa.
Bay naa,
Mu wax ni Barthélemy dafa recruter ay nervi plus de 300 xaw ma, bàyyi leen ci biir maire bi. Di mel na kuy alerter.
Loolu dëgg la. Loolu dëgg la.
Loolu dafa amoon noonu ci biir maire.
Dëgg la, effectivement. Te Barthélémy Dias, nervi yi bu leen jëlee si mairie bi nañuy nekk, loolu dëgg la. Même oto yi nga xam ne ñooy yeb armes yi, xam nañ lépp. Ñun chauffeur yi kay dawalax lépp xam nañ ñi jëndi woon arme yeex, ñun loolu yëpp xam nañ ko. Déggoo lu ma la wax? Te ñun bi ñu ko xamee asama état xam na loolu bu yàgg. Déggoo lu ma la wax?
Dafa seetaan.
Abass Fall keroog ni mu waxee noonu, saa waay, xëy na maanaam émotion la waxee rek, xol da nga koy comprendre. Boo nekkee responsable, ànd ak sa njaboot, ñu agréé sa njaboot, xam nga, booy bu xam nga, ça se comprend quoi, xam nga. Mais tey si tey dañu waxante dëgg, kan mooy ñëw wax loolu ba pare ne suba kuy ñëw na indi paaka wala dara, xam nga lu ma la, ba pare di dem si même guddi gi naan da ngay dem taal siège jàmbur. Loolu xam nga ni borom xel sax loolu xel nanguwu ko.
Mais ni ci Sonko
Te gis ngeen Barthélémy Dias silhouette am ak formam, mu yor fetal di viser caméra surveillance yi di tirer. Waaye yow, déggoo lu ma la wax? Foofu caméra surveillance yi dëkkandoor yi, yeneen am na yeneen caméra de surveillance yoo xamante ni nii waa section recherche ñu ngi def seen liggéey. Yaa ngi dégg? Voilà. Mais waa section recherche ñoom ñoo la gën a xam quoi instant bi ñan ñoo fa demoon. Comprendre na? Gars yi ñoo war a bàyyi. Man xaw ma Barthélémy Dias dafa am ñu koy protéger, ah xaw ma dafa am ñu ko ragal, xaw ma man daal je comprends pas quoi.
Voilà, Khalifa, yow nga nekk rappeur bu engagé, maanaam koo xam ni da ngay xeexal sa réew et si Nit Doff tamit nemmeeku nañ ko ci loolu. Mais soo gisee sa yeneen moroom rappeur yoo xam ni gisuñu leen ñu fës bu baax a baax ci defar seen réew, maanaam daal kaasal li nga xam ne moom mooy askanu Sénégal. Beneen bi mooy influenceur yi nga xam ne wala influenceur bi di Niakharañ Lo, gis nañ ko mu rejoindre wàllum digitalu ci campagne électorale bi, mais patriote yu bëri ŋàññi ko ci loolu.
Ndax lan? Ndax ànduloon ak ñoom ci jamono yi nga xam jamono yooyu la métti. Ñaari laaj yooyu rek laa lay laaj.
Waaw, xam nga ñoom moom, ay ñaaxariñ loo bi ngay wax nii, ñooñu feebaru ñàkk jom nañu am lekk.
Non, ñaar RTS la ah, nee na RTS.
Feebaru Dunguru, non, yooyu maam ñàkk jom la, ñàkk dignité, ñàkk ngor. Man su ma àndoon ak Macky Sall man jamonoy Macky Sall Su ma doon encaissé xaalis, te pourtant am naa opportunité yu dul jeex, maa ngi koy wax, kenn sañu ko weddi.
Waaw, loolu bu dee ñàkk dignité, ñàkk ngor, transhumance bi ñu nemmeeku lan la loolu moom?
Man tegal nañ ma nii 10 millions, ma koy gis, voilà, ma bañ. Yaa ngi dégg, yóbbu nañ ma fi saa ndax ma ba ay yóbbu si ay kilifa si ñoom, ñu toog wax ba sonn, dama comme yaay làmmiñu askan bi, wax bay bëgg a dee. May leen saawaay, man mooy loolu quoi, Sonko laa àndal, Sonko laa gëm.
Xam nga dañuy wax ni képp koo xamante ni xeexul woon ci projet bokkoo ci.
Mais su ma àndoon ak Macky Sall waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, Maa ngi ñëw.
Léegi ñi di transhumé nag.
Su ma àndoon ak Macky Sall heure bii nii, sama ngor ah du ma may man may ñëw naan damay ñëw di dem si Sonko, xam lu ma la, wala damay dem naan dama fay filmer, wala damay dem di leen rejoindre wala dara. Damay toog xaa ba mu def un an wala 2 ans sax, comprendre na, may doog a génnaat quoi, comprendre na.
Ñi dem bari nañ.
Loolu maanaam mooy ngor, mooy jom, mooy fulla ak fayda, mooy dignité.
Mais le fait que ñaa dem ci yéen
Mais ñoom bu ñu amee feebaru ñàkk jom, ñoom dañ ñàkk jom, loolu ñàkk jom la.
Loolu de moom ngor war na ko
Loolu ñàkk jom la, parce que maanaam tey sax yow foofu boo fa tegee tànk, même kilifa bi sax laa lay wax, boo amul problème ak moom, mais rusal opinion bi ak askan bi, nga respecté Sénégalais yi. Daaw ñu ngi woon Bercy di saaga Sénégalais yi. Sénégalais yi fa ñëwoon di manifester sax, dañu génn di leen menacer naan fii man bi ma si boolee xaw ma lan ak lan. Yaa ngi dégg? Te dama ni banditisme d'état bi, ñoom am nañ si ay privilèges yu dul jeex, ay centaines de millions, ay milliards, am si ay oto, ay kër, lépp nañ si am.
Léegi kon tey lu ñuy wut si?
Mais baadoola te ay baadoola nañ du ñu doylu.
Yow loo xeexul bu fruit ba ñëwee, loo cay wuti?
Ñoom li ñu si jot a am, ñoom li ñu si jot a am, ah, buñ toogoon ba léegi mun nañ si dund xëy na sax lu ëpp 5 ans. Mais dañ ñàkk jom, doylu wuñu. Dañuy dem xoola di jënd ay téléphones yu cher, ah, di génnee xaalis, di jéem a corrompre yenn gars yi, di may yenn gars yi ay téléphones yu bees, di may yenn gars yi xaalis, xam nga, pour les corrompre leen, pour am liberté bu ñu ñëwee di filmer.
Omar, temps bi
Ñàkk jom la, am leen jom tuuti ngeen ruus Sénégalais yi, ñii duñ ay nit.
Omar, ayca, ñu
Barthélémy Dias sàng si comme li nga ma doon laaj si bay naa noonu.
Waaw.
Affaire u mairie bi. Xam nga lan la daan def, xam nga lan la daan def tamit. Moo tax ren maa ngi lancé alerte, bàyyi leen si xel bu baax a baax a baax. Tool bi mu am noonu nooto, population nooto bi da doon jël faay ñooñ ñu dul jeex si population yi, di leen indi, yab leen si ay oto, indi leen si mairie bi veille de élection, veille de vote. Yaa ngi dégg? Bu ko defee gars yi bu ñu xëyee dem voté ji. Loolu gars yi nañ si bàyyi xel bu baax a baax, comprendre na? Te Ndakaaru instant yi bakkan la si teg, ñi ngi sax jéem a jël ay nervi, xam lu ma la, pour ñu saccager bureau de vote yi, incha Allah rabbi. Moo tax nag gars yi jël seen ay matuwaay bu baax, police, gendarmerie, auprès des populations.
Ayca Omar.
Parce que instant yi nii ñoom di salteel nañu pare, dañ bëgg salteel, waaw.
Khalifa, Tàggool, temps bi jeex na.
Nice, waaw.
Waaw, ñu tàggatoo, waaw.
Waaw, tey si tey di leen jaajëfal, di leen remercier si invitation bi. Waaw, di bëggee tamit borom Ndakaaru Abbas Fall mi nga xamante moom nañu ànd ak di campagne. Waaw, depuis le 4 xaw ma le 5 novembre, xam lu ma la. Waaw, Abbas tamit di ku neex a àndal quoi, di ko xamante ni askanu Ndakaar wóolu nañ ko quoi, si yar ak teggin ak xam-xam ak nekk nitu jàmm ak salaam ak fonk doomu aadama quoi, xam nga. Voilà, léegi tey si tey di bàyyiloo xel gars yi lekk carte d'identité yi. Waaw, na ñëpp jëli carte d'identité yi quoi. Te tamit le dimanche 17 novembre nañ teel a xëy tamit dem voté ji. Loolu di si yee askanu Sénégal bu baax a baax. Waaw, dañ bëgg maanaam à partir de 7 heures, 8 heures, bureau de vote yi maanaam censuré, xam lu ma la. Waaw, fees dell na ñëpp dem, maanaam teel a xëy voté ji. Bu ko defee, incha Allah rabbi, carte yi gën a leer nañ, parce que xeex bi ñu yàgg xeexal Sénégal bii mooy clôture bi, mooy maanaam temps additionnel bi, mooy final bi, comprendre na? Waaw, àggali xeex bi, jël majorité absolue jox ko président Ousmane Sonko pour gën a jubbanti Sénégal, pour la réduction des comptes, pour la justice pour les martyrs. Waaw kay, jaa ngeen jëf.
Khalifa.
Waaw, tous.
Beaucoup.